Télé Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun. Xibaaru diggu bëccëg gi, li ci gën a fës léegi: benn xale dootul yelwaan wala taxawaaluti ci mbedd yi Ndakaaru. Ñoom ñëpp la ñuy jëlee ci capitale bu Sénégal. Nguurub Sénégal moo soobu ci programme bi nga xamante ne day dox ci li ni mel. Tey ji ci suba jafe woon na sax ngir nga gis taalibe ci mbedd yi. Programme boobu leen nag, ci njeexitalu koor gi la ñu ko jàppoon, waaye ñu mujj koo tàmbali tey ji ci suba. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénégalais yi ñu dajal, ñoom di ko rafetlu te sàkku ci gouvernement bi mu dem ci bile programme ba mu jeex. Ci loolee sax la ñuy am gan, Modou Ndiaye lay wuyoo, moom mooy njiital Cellule nationale de lutte contre la traite des enfants. Université bu Thiès, étudiants yi di sàkku ay pavillon yu bees ndax jàpp nañ ne campus social bi attanatu leen léegi. Ci ab assemblée générale la ñu ko amal tey jii ci suba. Des na ci ànd ak Cheikh Anta Diop. Korité bi di jub si, ñiy defar daal ñoom jaaxle lool ndax gisaguñu ay clients yu bëri. Moo ne de ay dépenses yu takku lañ ci def, ay produits yu bees ñu defar ko, waaye ñu ne seen xel tàmbalee tey ci li ni mel. Ndakaaru di nawetal tey jii ci suba, ñu nemmeeku ay wis wis ci yenn gox yi ci capitale bi. Dinañ ci jokkook Pape Ngor Ndiaye bu ANACIM ngir mu gën ñoo gindi ci moomule mbir. Mbokk yi, ponk yaa ngoog, nes tuut ñu yaatal ko. Di leen nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télé Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Tey jii ci suba jafe woon na lool ngir ñu gis ay taalibe wala bokk yeneen i xale yi ñu doon faral di gis ci mbedd mi. Li ko waral moo di ne gouvernement bi moo taxawal ab programme boo xamante ne day jëlee yooyu le xale ci mbedd mi. Naroon waroon nañ koo door ci njeexitalu koor gi, waaye ñu tàmbale ko ni kii tey. Sénégalais yi ñu dajal ñoom rafetlu ko bu baax a baax, sàkku nag ci njiitu réew mi nga xamante ne moom moo sàkku bile programme ñu taxaw ci ba benn xale duñ ko gisati muy taxawaalu ci mbedd mi. Reportage Fatidia.
Campagne bi nu taxawal ngir jëlee gune yi ci mbedd mi door nañ ko tey jii. Dogal la boo xam ne nguurug Sénégal moo ko jël. Askan wi joxe ci seen xalaat. Ñépp bokk ci benn gis-gis.
Loolu moom lu rafet la d'abord, mais nag ku bëgg ku dindi dara def dara. Loolu bu ko bëggee, balaa mu koy def, comme ni ñu ko waxee rek, il faut que mu jéem a financer daara yi.
Ndax ni nekkee ci mbedd bi, léeg-léeg nit ñi jànni leen, léeg-léeg ñu saaga leen, léeg-léeg ñu bamax leen, lu leen di def. Te li leen koy def, nee na ñoom am nañu njaboot. Mais par man lan la li ma ko jàppee daal, seen kilifa yi lay rek ñu leen joxe la.
Gune yi nekk ci mbedd mi di taxawaalu, kenn toppatoowu leen, kenn faalewu leen. Dañoo dem sax ba miis ko fii ci Ndakaaru. Campagne bi nag, doomu Sénégal yi ne dafa jotoon ñu jàpp sax ne nag ndogal boobee, bu nu bëggee mu wéy, faaw ñu ànd ci ak fulla ak fayda.
Buñ ci jëlee seen matuwaay rek dina yomb. Xale sëriñu daara boo ci ne bëggatuma benn xale dox, xale bu ci doxati laal nii, sëriñ daara bu dañu intervenir ci sëriñ daara yi ne leen xale bi warut a génn.
Mais buñ ko jéemee rek dina yomb, ndax ni seen doom yi nekk ci mbedd yi neexul leen. Ñi ñàkk moyen la ne ci àll bi, ñi ñu ngi Saalum.
Doomu Ndakaaru yi jàpp ne dogal boobee lu mën a nekk la, waaye nag faaw nguurug Sénégal dugal loxoom ci xeex bi mu sumb, ndax itam gune yi léeg-léeg dañ leen di dénk ñoo xam ne seen loxo jotul seen gannaaw.
Ñëpp ca war a dugal seen loxo, ku am lu leen jox ñu fekk leen fi ñu leen di jàngale, ñu jox leen lu leen di jox.
État dafa war a jël en charge, jàppale sëriñu daara yi, ñu defar daara yi, xale yi mën di set, ñuy lekk-lekk gu baax, di naan, Sénégal jëm kanam, ndax fii daara mooy dëgg.
Ñu bëri jàpp ne ak dogal boobee mbir mu neex lay doon ci gune yi, ndax gune yi dinañu mën a am chance def ne seeni moroom jóge ci mbedd mi di yewwoo fu baax.
Fatidia, ñu koy jaajëfal. Programme boobule démb la ñu ko xamle woon ci ab ndaje bu ñu amaloon fii ci Ndakaaru, ne xale yi nga xamante ne dañuy yelwaan ak taxawaalu ci mbedd yi Ndakaaru dañ leen fi jëlee. Programme boobule nag ñu door ko, moo ne de démb li ñu xamle woon moo di ne ci njeexitalu koor gi lañ ci jublu, waaye lu ci mënti am, bëgg nañ daal jëlee yooyu lay xale ci mbedd yi, yóbbu leen ci ay centre yoo xamante ne dinañ leen fa mën a topp. Dañ ci teewlu ab compte rendu bu Aminata Mbare Sow, Thierno Laurent Mendy.
Programme bi dañ ko tàmmali bu ñu génnee ci koor gi. Li muy junj mooy xale yi nga xam ni dañuy nekk ci mbedd mi di yelwante, kenn xamul fu ñuy jóge ak fu ñu dëkk, ñu daal di leen di jël, identifier leen ba pare daal di leen di yóbbu ci ay centre d'accueil.
Ba pare wax ak ay waajur Su fekkee ne ndóol ak ñàkk moo tax xale yooyu nekk si mbedd bi, ñu jéem a dimbali waajur yooyu ba ñu mën a téye seen ndaw. Su dee leneen la nag, nguur gi dina ko faj te duñ ci boole ay wax ju bari. Am na leneen loo xam ne ñu ngi koy prévoir si wàllu centre yi, matériel bu ñu fa war a yóbbu pour xale yi fu ñu war a tëdd, ay garab yoo xam ne dañ ko war a yóbbu si infirmerie centre yi pour xale yi suñu fa ñëwee ñu taxawu leen. Loolu yëpp fi ñu toll ñu ngi koy dajale te yaakaar nañ ne su Korité bi weesoo, suñ si tegee une semaine rek, incha Allah dinañ démarrer opération yooyu.
Ñi bëgg amal programme boobu nag daal dinañu tëral ab doxalin. Loolu lépp nag, liñ ci bëgg mooy jëlee xale yi ci mbedd mi, jox leen lu ñu liggéey.
Dinañ repérer fépp foo xam ne xale yaa ngi fay taxaw. Ku ñu fa fekk nañ la xamal ne nañuy dellu fa ñu jógee. Sinon dans une semaine suñ ñëwaatee pour def suñu opération, ku ñu fa fekk nañ la yóbbu. Dañ leen di avertir, ñoom ñu avertir seen i waajur wala ñi nga xam ñoom lañ leen dégg, ñu bàyyi leen ñuy dox si mbedd mi.
Ñi bëgg amal programme bi daal dinañu taxawal ab plan d'action. Liñ ci namm mooy génne xale yi ci mbedd mi.
Lu mel ni état su jógee nuñ nan la tudd communauté bi, lu ñu décider xeex, yaakaar naa ne dana yomb ci ñun.
Loole jàpp nañ ne buñ ko defee daañu jox xale bi gëddëm, waaye lenn kay la ñuy laaj mooy programme boobule mbaa daañ ci am ndam. Lim ci mën a doon, ndaje bi nga xam ni daal dinañ koy am ak journaliste yi bokk nañ ci campagne de sensibilisation bi waa Direction de la protection de l'enfance tàmmali. Liñ ci bëgg mooy convaincre Sénégalais yi ba ñu jublu ci seen programme boobule.
Aminata Bare Sow, ñu koy jaajëfal. Ni ñu ko waxee woon ci boppu xibaar yi, docteur Mody Ndiaye mooy suñu gan, moom mooy secrétaire permanent bu Cellule nationale de lutte contre la traite des personnes, en particulier des enfants et des femmes. Monsieur Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ni ñu ko déggee léegi ci compte rendu bi, ci njeexitalu weeru koor gi la ñu ko jàppoon, waaye ñu mujj ko door tey boobu le programme jëlee xale yi ci mbedd mi. Lu tax changement de dernière minute boobu?
Non, changement bi moom amu ci solo. Lii am solo kay mooy bu ñu newoon tey lañ koy def te tàmbali ko ci njeexital weeru koor bi nga mën wax, waaye diggante 2 ak 3 fan, loolu du lu ci ëpp solo, ndax ñun dañu jàpp ni xale bi bu ñu toogee ci mbedd mi buy sax benn minute ëpp na. Kon nag lu ñu gën a teel a sumb liggéey boobu rek, ñu gën ci am yaakaar.
Ndax xam ngeen ci xayma ñaata xale ñoo nekk ci mbedd yi Ndakaaru?
Waaw, ci xayma bu ñu mujjee woon def ci xayma département région de Dakar, xam nañ ni am na 50 000 xale yi nekk ci daara yi di jàng. Ci biir 50 000 yooyu, am na ci 30 000 yoo xam ne ràññee nañu ne dañuy nekk ci mbedd mi di yelwaan. Xam nañ sax ñaata temps la ñuy def. Waaye nag tey jóg bi gouvernement bi jóg, amul xale bu nekk ci daara ak bu nekkul ci daara, ndax mbir mi dafa xaw a jaxasoo, dañuy bari dañuy mbubboo loolu. Ma bëggoon ko leeral. Jóg bi du jógu daara, du jógu ndongo daara, du jógu xale la. Dañu xool, ñu bare gis nañ ko, yàgg nañ ko gis, xale yaay dañ leen nekk ci mbedd mi. Lii yóbbu xale yi foofu nag, li ci ëpp mooy li tubaab bi woowee traite. Boo déggee ñuy wax traite, mooy ngay jël nit di ko jëriñoo ci lu dul coobareem ngir xaalis. Ci boo ko tegee ci wàllum yoon, maanaam activité criminelle la, yoon daf ko interdire. Sénégal nag dafa xaatim lu ñuy woowee convention internationale yi nga xam ne dafay aar doomu aadama, di aar xale yi, dugal ko ci constitution, jël loi boo xam ne dafay tere ngay jëriñoo lii nit di yelwaan, rawatina xale yi.
50,000 lim la bu takku. Yooyu la xale yépp su ngeen leen jëlee ci mbedd mi, ndax am ngeen ay centre yu doy yu ñu leen mën a duggal?
Waaw, alors état bi dafa am ay centres yoo li ñuy woowee centre public, am ay centres yoo xam ne ay centre privé la. Ñun bu doon suñu sago, xale yi laata ñu dem ci centre dañ leen di delloo, ndax xale sa place mi ngi ci famille, ci say waajur, ci sa kër. Boo déggee ñuy def placement ci centre yi, loolu première étape la pour ñi nga xam ne amaana mënuñ leen delloo léegi ci seen i famille ak ci seen i gox ak yooyu. Waaye loolu ay mesures de temporaire la, dañ koy defandi mën a saytu, xool fu ñu jógee, nemmeeku leen. Am ñoo xam ne xam naa ni bu ñu gisee ni gouvernement bi jóg na, daañu jël seen matuwaay, du ñu xaar ñu leen dugal ci centre. Waaye ma xamal ni centre yi moom dañ fi yàgg nekk.
Mais ndax doy nañu ci lim ñaata centre par exemple la ñu am? Ndax bu ñu fa nekkee, comme ni ko Ñoxo Baye Diouf waxee léegi, dinañ am ay bërëb fu ñu tëdd, ñoom tam am épanouissement tuuti laata ñuy gisee ak seen i waajur?
Xam nga, fu mu nekk nii, fu ñu munti nekk te mooy gën benn bi. Bu leen xeeb ni gouvernement bu jëlee ndogal Dogal boo xam ne du ndogalu ONG, du ndogalu association. Ñi ñu jiite te jël ndogal bi dinañ jox matuwaay yu mat pour bu demoon tamit ba centre yi fees. Tey rek ñi may wax lu mel ni village d'enfants SOS, nga xam ni moom du centre, ñëpp wane nañ seen disponibilité pour accompagner processus boobu. Waaw.
Ndax itam xale yooyu le programme bi door ngeen ko tey, da ngeen di fekk xale yi ci mbedd yi, jël leen yóbbu leen directement ci centre yi?
Waaw, xam nga liggéey bu nekk nag dafa am yoon, surtout liggéeyu état. Tey madame le ministre de l'enfant, madame Sarr, def na lance fu ma fi may wax ak yéen, mu ngi ci terrain, fa laa jógee nii. Dafa bëgg a won engagement ba dugg gouvernement bi, moo tax mu ànd ak ñi nga xam ne ñooy def liggéey boobu, ndax ku nekk ci liggéey bi da nga am pàcc boo ci xam ne moom nga ciy dox. Ñi koy def nag police la, ministère de l'intérieur, police, ñoom am nañu brigade spécialisée bu ñuy wax brigade des mineurs. Waaw, loolu mooy seen liggéey. Bu dul woon sax, bu dul sax dogal, laata dogal bi, ñoom jóguñ ci loolu. Donc ñooñu seen métier la, xam nañu mbeddu Dakar yi, xam nañu mbeddu réew mi yëpp, ñoom ñooy def liggéey boobu.
Mais ci programme bi, ndax xalaat ngeen itam jox daara yi ay moyens yoo xamante ne dinañ fexe ba ñu téye xale yi ci daara yi, ñuy jàng te duñu génn ci mbedd yi?
Waaw.
Boobaa duñ soxla ñu leen di yóbbu ci ay centre.
Jërëjëf. Moo tax ba ministre bi muy wax nee na yëpp jumtukaay boo xam ne soxla nañ ko, daañ ko jàppale nit ñi. May fàttali ni yemul ci daara yi, ndax dañ koy mbubboo. Loi daara bi lenn la, ñii nga xam ne dañuy jëriñoo xale yi ngir xaalis di leneen. Boo gisee sax gouvernement baa ngi ci tànku defar projet de loi pour organiser tuuti daara yi. Waaye ñun lu ñu tax a jóg mooy loi boo xam ne dañ ko voté, boo xam ne dafa am lu muy tere, ñu bëgg a aar xale yi. Ndax je pense que motivation bi njëkk sax loolu la. Dañuy seetlu ni xale Sénégal yi dañoo bare ñu nekk ci mbedd mi di jànkuwante doo xam ne yaakaar naa ni sunu mbokk sénégalais yu bare bu ñu ko xamoon sax dinañ ne lii moom tax.
Am nay daar itam yi bay seen waar di jàngal xale yi dëgg-dëgg. Ñooñu naka ngeen leen di jàppale ñu téye xale yi ñu bañ a yalwaanati?
Ñoo fi ëpp. Ñi nga xam ne ñi ngi sax jàngale ñoo fi ëpp. Mais li ma la wax rek, liggéeyu état bu nekk dafa am li nga am na loo xam ne ci éducation moo ko yor, am na loo xam ne justice sa ko yor, am na loo xam ne police. Fi mu nekk nii, dogal bi nga xam ne moom lañu jëlee ci ñi ñu jiite te ñu laaj ñu ko te ñu fas yéene ci dox incha allah, mooy fexe ba benn xale du fi taxawaalooti. Question de sécurité la pour xale yi, question de sécurité la pour réew mi.
Sénégal, docteur, dëkk la boo xamante ne ku yeewu am nga sa mbuusu sarax bëgg koo jox xale, ndax léegi boo ko bëggee jox da ngay dem ba ci centre yi.
Waaw, xam nga yaa ngi may dugg ci loo xam ne nee naa la sécurité bi moo ñu tax a jóg dëkk ak yooyu, waaye dina nekk occasion pour ñu waxtaan suñu biir. Am na ñu am na projet sax bu ñu commencé ci Médina ak Fass Colobane pour dajale ñi war a saraxe, dañ ko saraxe ci jumaa yi, ci jàkk yi, ci bërëb yoo xam ne nit ñi dañuy déggoo. Mais li wóor te wóor mooy amul benn condition wala benn raison bu ñu mën a joxe rek, même ba sarax bi ngay wax ba war a bàyyi xale ci mbedd mi.
Parce que sarax bi itam bokk na ci leen di téye.
Waaye bay intérêt xale yi moo jiitul sarax bi. Waaw.
Justement, docteur, sa kàddu gu mujj laata ñuy tàggoo, programme bi door ngeen ko tey, dañuy naka ngeen ko fas yéene déroulé ba ci cappaandaw bi ngeen am ci li ngeen ci bëgg?
Jërëjëf. Départ tàmbali nañ ko tey. Bu ñu jógee dinañ def ministre bi comme ni mu ko waxee tàmbali na tour bi, dinañ def ay réunion bés bu nekk dinañ réunion, ndax ñii ngànk yëf yi dafa boole ministères yi, ndax gouvernement bi ko jiite, waaye fa nga xam ni société civile bi am na ci wàll bu rëy, ndax ñoom yàgg nañ ci nekk ci terrain bi di ñu jàppale. Li ñëwee partenaires sociaux yi, maanaam ñu mel ne ay ñoom Nations Unies yooyu, ñoom ñu ngi ci loolu. Donc dañuy am na daal lu ñuy liggéey. Li ma la wax rek, état moom dafa am nu muy liggéey. Réew mi am na ñu ko dénk, ku nekk am na wàll boo ci def, xam nga noo koy defee. Li ma mun wax kay mooy na ci ñëpp jàpp, ndax tey gouvernement bi wane na moom fi mu jëm, waaye mbirum xale mi ngi tàmbali ci papa ak yaay.
Ak yaay, mais am na ay xale yoo xamante ne sax duñu ay sénégalais, ci réew ñu wër la ñuy jógee.
Waaw, loolu Loolu tamit ci xayma bi ñuy def, dañ koy faral di dégg, mais ci xayma bi ñuy def ci wàllum Ndakaaru, xale yooyu 10% lañu, maanaam boo ci jëlee 100, 10 yi ñoo jóge foofu.
naka ngeen di def ak ñoom?
Voilà, 50 lañu. Laata lii tàmm nañu weer bu nekk ñu ngi delloo ay xale. Am na service yoo xam ne am na sax système boo xam ne dañ ko bokk ak réew yi ñuy wër, ñi ngi delloo xale yi ci dëkk yi ñu wër. Léegi nag dinañ ko gën a yokk, waaye loolu moom tàmm nañ ci liggéey.
Programme bi yemul fii ci Ndakaaru, fépp la ci Sénégal.
Ndakaaru grande ville la ñuy tàmbale, waaye dogal bi ñu jot Mooy Sénégal bu fi benn xale nekk di taxawaalu ci mbedd mi.
Docteur Mody Ndiaye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci wuy si gi mu wuy si Télé Futurs Médias. Ñu doon waxtaanee programme boobule ñu tëral nar a jëlee xale yi yelwaan ak taxawaalu ci mbedd mi, ñoom ñëpp def leen ci ay centre wala bokk delloo leen seeni waajur. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci wuy si bi. Ni ñu ko waxee woon ci bopp xibaar yi, Ndakaaru tàmbalee nawetal, ndax tey jii ci suba gis nañu wis wis ci yenn gox yi ci capitale bi. Pape Ngor Ndiaye moom bokk ci direction bu ANACIM, ñu nar cee jokkook moom ngir mu gën ñoo gindi ci moomule mbir. Pape Ngor Ndiaye, bu dee yaa ngi may dégg, maa ngi lay nuyu. Pape Ngor Ndiaye, ñu ngi jéem a jokkook moom, ci ANACIM la nekk, ngir rek wax ci nawet gi nga xamante ne njort nañ ne léegi mu tàmbalee fii ci Ndakaaru, ndax ci yenn gox yi ci mel na Mbaaw, tey jii ci suba nemmeeku nañ fa tuuti taw. Ñu bëgg ci waxtaan ak moom, bëgg xam ndax Ndakaaru nawet gi da ci bëgg tàmbalee wala bokk day jàll ba ci kanam. Lu ci mënti am, moom Pape Ngor Ndiaye di ngeen ko dégg. Laata xibaar yi di jeex, dañuy dem ba ca Thiès, université ba étudiants yi ñoo xëy yëglu tey. Li ñu bëgg moo di ay pavillon yu bees, ndax campus social bi la ñu jàpp ne attanatu leen léegi. Loole nag ñu ngi ko xamle ci ab assemblée générale bu ñu doon amal tey jii ci suba, di sàkku ca université ba ay infrastructure yoo xamante ne da leen di jàppale bu baax a baax ci seen njàng. Leeral yeek Cheikh Anta Diop Seylatir.
Assemblée générale bu étudiants yi amaloon fii ci campus pédagogique bu université bu Thiès, étudiants yi nag yëkkati nañ seen kàddu ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy jànkonteel jamono yi. Nee nañ am na si ñoo xamante ne sax orienté nañ leen ci université bi, waaye amuñu fu ñu dëkk. Pavillon yi ñu leen tabaxal doyul. Xafoor Ndiaye di coordonnateur délégué yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci université bu Thiès.
Ci université bi kat, étudiants yi ñu ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe, jafe-jafe yu bari. Ci jafe-jafe yooyu nag, mën nañoo wax bi ci ëpp doole mooy maanaam dëkkuwaayu université bi. Dañoo xool ne ñu ngi tabax fu étudiants yi jàngee, ñu ne kat su paree dañuy jël étudiants yëpp dajale leen andi leen fi, alors que bu ñu leen fi andee amuñu fu ñu dëkk. Naka ngay andee ay nit ne ko kaa leen ngeen jàng si fii te amoo foo dëkk? Ñaari pavillon ñoo fi ne, maanaam fi étudiants yi dëkk, te ñaari pavillon ñi fi nekk nii muy waa UFR SES kese doyu leen. Nga bëgg a andi yeneen UFR ne leen kaa leen ngeen jàngee fi te doo leen am foo leen dëkk. Loolu problème lay andi. Pour bañ a xaar nag ba loolu di pare ñuy jànkoonteeg jafe-jafe, moo tax ñu bëgg a anticiper ci coow loolu noonu.
Ñoom sax nee nañ yeneen i jafe-jafe am nañ ko lu jëm nag ci seen wàllu wér-gu-yaram ak seen wàllu déplacement.
Beneen coow li mooy matelas yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir campus. Boo fa demee 2007 bi ñu ubbee campus yi ba pavillon yi, boobu ba léegi même matelas yi ñoo fi ne. Boo ñëwee da nga naan lii sax nit xalaatu see tëdd. Beneen coow li tamit nekk ambulance. Université fi mu nekk ay kilomètres la ci hôpitalu Thiès yi, alors que amuñu ambulance boo xamante ni bu guddi jotee étudiant bi tëdd daanu feebar, ñu mun koo jël yóbbu ko ci nu mu gën a gaawe ñu faj ko.
Recteur bu université bu Thiès dalal na nag coordination étudiants yi nga xamante ne ñu ngi leen doog a fal. Ñu yaakaar na nag pexe dina dikk ci waxtaan wi nga xamante ne waxtaan nañu ko ci jafe-jafe étudiants yi.
Cheikh Anta Diop, ñu koy jaajëfal. Ci wàllu dem bekk digg bi la ñuy yegg si, wax ci doxalinu yenn ci chauffeur yi ci kaw tali bi. Doxalin la boo xamante ne askan wi ñu ngi koy ñaawlu. Naka noonu waa AFTU di Association de financement des transports urbains de Dakar bi ñuy dajale nag fii ci Ndakaaru, ci seen biir li ñu xamle moo di ne yenn ci chauffeur yi dañ leen a war a tàggataat, waaye itam bu ñu defee naka sudul noonu ñu gën a taral daan yi seen kaw. Leeral yekk Mame Biram Diouf.
Musiba bi fi amoon yàggul dara, ab minibus Tata, ab train mbëkk ko ba ay nit ñàkk seen bakkan. Loolee tax na ba responsable AFTU yi yëkkati seen kaddu. Vice président bi di ñaawlu sax doxalin nga xam ni chauffeur woto woogee def na ko ba lii xew.
Indiscipline bi war nañ cee jóg ànd liggéey ci, mais liy xew day mujj ba dem ba du yàq suñu liggéey, parce que dañ naan AFTU rek, duñ wax ki def kii problème bi quoi. Dañ xool carré AFTU yi. AFTU nag xam nga ku mooy noonu daal, mais njaboot gi fekkee dem na ba 7000 personnes, dafay nekk problème boo xamante ni il faut nag ñu toog waxtaan.
Kon ñu war a respecter àq ga nga xam ne ni ñi yéeg ci woto yi am nañu ko. Loolee nag mu bëgg ñu yor woto yi xam ko bu baax.
Dañoo jaawale ne transporteur bi kii, mais bu xasee dem ci réseau bi, clients yi ñoo ko moom. Ñoom dañoo war lépp luñ ci gisee ñu jël note, jël numéro oto bi, woo ma wala ñu woo direction bi. Bu ko defee sanction yi ci war dañ ko def. Réglage bi sax dañ leen ko aaye. Léegi créé nañ benn société bu ñuy wax Captrans boo xamante ni day saaru trans bi comme Mectrans comme AFTU. Bientôt taxawal nañ ko ci mois bi nga xamante ne ñoom day am indépendant. Taxawaalu beeg réglage beeg comportement yu ñaaw yeeg tontu yi kii sax dañ koy ku ko ci def lañ leen sanctionné.
Ci liggéey bi ñu doon amal nag ngir xayma toogaayu seen bis ci biir Sénégal boobu ak léegi mat na 15 at. Directeur général bi delsi di ñaawlu Bus ya nga xam ne ni ñu ngi koy jéggaani bitim réew.
État nag ci biir Senbus, état am na ci 7 % pour jàppale ñu, waaw, ci biir liggéey bi. Leneen yiy jëm bus yi nga xam ni par exemple comme busu Dakar Dem Dikk yi nga xam ni dañ ko jël dem importer ko mu jóge bitim réew rek ñëw dugg ci dëkk bi, boobu moom bu ñu sañoon daal gënaluñu. Xam-xam baa ngi fi, xarañ baa ngi fi, tey xale réew mi aussi la ñuy utiliser.
Jóge ci 3000 ci ay bus yu ñuy defar at gu nekk, Senbus bëgg na nag loolee fii ak 5 at mu yokk ko ba 5000, waaye it fii ak atum 2018 lépp loo xam ne nii car Ndiaga Ndiaye ak car rapide ñu jëlee ko ci parc automobile bi.
Mame Biram Diouf ñu koy jaajëfal. Pape Ngor Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Pape Ngor Ndiaye. Pape Ngor Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci wuy si bi. Gis nañ ne tey jii ci suba nemmeeku nañu wis wisal ci yenn gox yi ci Ndakaaru, ndax nawet bi day bëgg a tàmbali ci capitale bu Sénégal.
Waaw, dëgg la, démb la commencé en fait. Démb am nañ ay taw ci booru bëj gànnaar gi, lu ci mel ni Matam, Podor, Linguère, ak loo xam dafa continuer woon nag tey ci suba si laal Saint-Louis, Louga, ak jege si nag, jege si lool booru Dakar. Bi muy ñëw Dakar nag fekk na bi ngi doole mi ngi néew, ba tax na ay wis wisal rek lañu am ci yenn localité yi. Mais bu ñu xoolee ci wàllu tàmbali nawet nag, dañuy gis que ni d'habitude localité yu mel ni Dakar, seen démarrage de d'hivernage mi ngi commencé autour de la deuxième décade du mois de juillet. Donc ci booru le 20 jëm fin au mois wu juillet bi ci lay tàmbali d'habitude. Et que ren saytu nawet bi ñu jotoon a def, dañ gis que ni nawet gi dana xaw a yéex a tàmbali ci axe bu mel ni Saint-Louis ak Dakar. Foofu dana fa xaw a yéex a tàmbali, ba tax na dina teel trop pour ñu wax wàllu nawet goo xam ne day tàmbali ci gox yooyu. Kon ñu ngi koy àpp ci daanaka booru fin wu diggante le 20 jëm ba le 30 juillet ci tàmbali nawet bu dëggu ci booru Dakar.
Day wéy.
Waaw, ci ta loolu ci firndeel boobu noonu nag, bon, li nga xam ne ñu ngi koy natt ci booru Ndakaaru ci jëm ci wàllu ci fin wu mois wu juillet. Du tax nag mën nañu am yenn saa ay taw yu wis wisal yoo xam ne mën nañ ko nemmeeku Dakar, waaye bu dee nawet boo xam ne moo tax ñuy wax, ñu ngi koy àpp ci booru fin wu mois de juillet, incha Allah.
Pape Ngor Ndiaye bu ANACIM, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Xibaar yi dañ ciy wéy wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy defar ay dàll. Ay fan rek moo des ci korite gi, ñoom ñu defar seen ay produits yu bees ngir rek jébbal ko askan wi, waaye daanaka gisuñu client yu bëri. Loolee nag tiital leen ndax koppar yu takku moom la ñu dépensé ngir ay produits yu bees. Di am yaakaar ne nag ne fii lekk korite daal ñin ñi dinañ leen wuy si ak doole. Dañ ci ànd ak Pape Fara.
Boobu ba léegi gisuñu benn client bu ñëw di waxaale ngir jënd ci dàll yi ñu defaree fii ci réew mi, te sax ay fan yu néew rek moo des ñu amal lii di korite gi, te ñii di artisan yi koppar yu bëri la ñu dugal ci li nu mel.
Am nañ ci dugal 500 000, am nañu ci dugal 1 million, ça dépend quoi. Kenn ku nekk ak somme bi nga am dugal nga ko ci, waaye daal dëgg-dëgg daal korite ren bi daal naqari na trop moom.
Yaa ngi gis rue bi da daan xumb, embouteillage bi bu ma xëti ji bari, gisoo da ngay nelaw ci kaw tali bi, kenn du la déranger.
Ndànk-ndànk rek ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, mais jàpp naa ni maanaam bu ñu demaatee 2 jàpp 3 fan dinañ ciy xaar dina ñëw quoi. Yaakaar naa ne sénégalais dinañ gën a ñëw pour jël si li nga xam ne mooy seen wàll ci li ñuy liggéey.
Te ñoom nee nañ njëg ji yomb na lool, dàll yi boole ci dëgër.
Ñun ñu ngi jaayee dàll, am na dàll yu tàmbalee 1000 francs ba 9000 ba 10 000 am na quoi ci dàll yi. Waaw, prix bu nit yor boo ñëwee fii di nga am dàll bu méngool daal.
Am na qualité bu baax a baax a baax a baax, entre 400 ba junneeg jàpp 1000 jàpp 2000. Képp koo xam ne ñëw nga fi di nga fi am ci dàll yoo xam ne dàll yu mucc ayib lay doon te liggéey bu baax lay doon. Am na qualité bu baax a baax a baax a baax.
Fi mu toll nii ñi nga xam ne ñoo nekk artisan yi am jafe-jafe ngir nag jaay seen marchandise yooyu, ne Sénégalais yi dañoo war a sax jënd li ñuy defaree ci réew mi.
Suñu problème daa mooy état na xool daal yi dugg ci dëkk bi, mu jéem koo kole bañ mu ñëw nit ñëwati ci dëkk bi. Sénégalais yi ak sénégalais yi, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, nañuy jënd ci dàll uude yi, c'est important. Consommé local bi moo baax parce que ñun ci la ñuy dund.
Lu mu ci mën a doon, ñi nga xam ne ñoo nekk defarkatu dàll yi ñu ngi wéy di defar yu bees, di dundee yaakaar ne fii ak korité bi clients yi dinañ ñëw jënd ci dàll yi lu bëri.
Ca bët salumu réew mi la ñu jëm, wax ci garab yi nga xamante ne dañ leen di faral di dagg ci àll Casamance gi. Jawriñ gi ñu dénk wàllu kiiw gi di Abdoulaye Bibi Baldé, li mu xamle moo di nguur gi tey jii la gën a taxaw ngir rek xeex li ni mel. Ba tax na Sénégal mi ngi lëkkaloo ko yeneen i réew yu CEDEAO ngir matuwaay yu am solo yoo xamante ne dañu koy jël, ay daan yu metti nar koo teg képp koo xamante ne da ngay def naka sudul noonu ci àll bi. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro suñu correspondant Abdoulaye Diallo.
Mais si wàllu institutionnel, si wàllu texte, jël nañu aussi ay initiative, parce que Sénégal récemment le 9 mai liggéey nañu pour inscrire commerce vène bi si annexe 3 CITES. CITES convention la bi nga xam ne mooy comme day yëngatu si wàllu commerce, maanaam ay commerce yëpp, commerce espèces yi nga xam ne yu ñu menacé la, maanaam comme vène bi wala comme yeneen espace, yeneen espèce mala yi nga xam ne seen population daanaka bëreetul. Donc moo waral ñu inscrire foofu vène bi. Loolu day tax sa ku képp ku bëgg a jaay, exporter bois de vène, da ngay wax communauté internationale: fii laa ko jëlee, Sénégal laa ko jëlee wala Gambie laa ko jëlee wala Guinée-Bissau laa ko jëlee, nga prouver ko. Tant que prouver woo ko, loi commerce dañuy daan sa kaw. Donc pour ñun loolu day décourager commerce boobu, parce que soo gisee nit ñi dañu ngi dagg garab yooyu di ko jaay, parce que day am ku ko mën a jënd ak ku ko mën a jaay. Yooyu yëpp suñ ko daggee, donc daanaka je pense que kenn mënutul dagg ak kenn mënutul jaay. Donc loolu moo waral ñu liggéey pour inscrire ko si annexe 3 bu CITES. Ñu ngi gën a góorgóorlu pour inscrire ko si annexe 2. Annexe 2 moom, suñ ko xasee inscrire si annexe 2, mooy léegi kenn mënu ko exporter, commerce bi jeex na.
Abdoulaye Bathily du candidat bu Sénégal ca poste bu président de la Commission de l'Union africaine. Loole nag Agapito Mba Makoy moom moo ko xamle, ministre équato-guinéen la des Affaires étrangères. Li mu xamle moo di ne ñetti candidat la ñu am ci boobule poste, moom mi fa teewal waa Guinée équatoriale, waaye itam Ouganda am na ci candidat ak Botswana, waaye Sénégal moom bokk ci. Yooyu le kàddu mi ngi ko yëkkati tey bi muy janook taskatu xibaar yi, ginnaaw itam bi mu ci waxtaanee ak président Macky Sall ba noppi. Dañu koy teewlu ci micro Fatou Bintou Konté.
Nous attenons à ce que le gouvernement sénégalais fait.
Man li ma gouvernement Sénégal wax moom laa mën a jàpp en tant que ministre des Affaires étrangères. Gisuma benn note officielle bu gouvernement bu Sénégal bu xamle ne Abdoulaye Bathily candidat la. Kon man ci loolu laa mën a sukkandiku. Président Macky Sall dalal na ma, ma ko ciy gërëm, te tamit bu ma ñëwee laaj naa ko xalaatam, mu am ay digal yu ma jox, ndax Sénégal it day réew mu am solo ci wàllu diplomatie ci Afrique ak ci àdduna bi, bokk ci ñoom doomu Afrique lan. Buñ sukkandikoo nag ci statut Commission Union africaine, 31 mars bi ñu génn lan clôturer candidat yi. Ñoom ñëpp nag di ay candidat, samp nañ seen ndënd, daal di yónnee seen dossier. Yooyu dossier, lu toll ci 10 ministre des Affaires étrangères yu nekk ci Afrique ñoom ñoo koy càmbar, te ban ko càmbaree ñetti candidat kese lan jàpp, muy man mii di wax ak yéen, nekk ministre des Affaires étrangères bu Guinée équatoriale. Ouganda it moom mooy ñaareel ba, am nañ candidat, ak Botswana. Kon mën nañoo jàpp ni dossier yi moom tëj nañ ko ndar képp ko. Mën nañoo dem ba ci biir nag am ñoo xamante ne ànduñ ci, wante du rek luñ àndul rek tax ñu daal di jalgati li nga xamante ni moom mooy yoon.
Mais c'est pas à chaque fois qu'on n'est pas d'accord qu'on va bafouer le règlement de l'organisation.
Xibaar yi biti réew yi, ñu wax ci waa Boko Haram defati jéeye fële ca Cameroun. Ab attentat suicide la ñu fa amal, 10 nit ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri itam jëlee ci ay gaañu gaañu ginnaaw attentat yu Istanbul. 13 nit ñu teg leen loxo, ñett ñoo xamante ne jortu nañ ne ñoom bokk nañu ci yëf yi, waaye duñu ay turc, nationalité étrangère moom la ñu daal di xamle ni moom la ñu yor. Dañ ci ànd ak récit bu Mamadou Fall.
10 doomu aadama la ñu faat ci ab attentat suicide bu ñu joxoñ baaraamu tuuma ñu Boko Haram ñoo ko def guddib àllarba jàpp alxamisu tey jii ca ab bërëb bu jege loolu fee di Nigéria. Kamikaze bu Boko Haram ñu ne moo kalaateel boppam ca Jakana, nekk ci village bu frontière ak Nigéria.
10 doomu aadama faatu ci loolee AFP xamle ko. Juróom-ñaar yi kamikaze bi bokk ci ñoom ca saase la ñu faatu, ñeent ñi nag gannaaw bi ñu gaañoo ba ñu leen rawale l'hôpital ci la ñu faatu. Ñooñee nag ñu faatu ñu ne ci ab comité bu vigilance, maanaam ñuy xeex lii di waa Boko Haram la ñu bokk. Ba ñu dajaloo ci ab saalu vidéo la benn kamikaze dugg ci seen biir daal di kalaate bomb yi. Ca Istanbul 13 doomu aadama ñu jàpp leen gannaaw nag attentat ba am ca aéroport foofe ca Turquie, muy Atatürk bu Istanbul, te faatoon 42 doomu aadama. Loolee la agence de presse pro gouvernementale Anadolu xamle. Ba tey ñu ne force Turquie yi nag daal di nañuy faat kon ñaar ñu ñu jàpp ni dañoo bokk ci groupe État islamique ca frontière syrienne ba lañ leen faate. Kenn ki la mu namoon moo di amal ab attentat suicide ca Turquie. Loolee gaaw gi ñu génn la. Kamikaze bi nag la mu bëggoon moo di kon dem ca Adana nekk ca bët saaluma réew mi wala Ankara mi nga xam te ni moo di capitale turque. Afghanistan foofee tam 27 policier la ñu faat, 40 ci ñoom am ab gaañu gaañu ndax ay attentat suicide yu ñu amal tey jii ca ab convoi boo xamante ni ay ndaw yu ñuy doog a recruter ca police ba ca ab quartier populaire nekk ca sowu Kaboul. Loole ki ko xamle moo di ab source policière. Irak 150 jihadiste yu bokk ci groupe État islamique lañ fa faat. Ay frappe aérienne la ñu amal daal di kon yàq ci lu tollook 200 woto yu doon daw dëkk bi ñuy wax Fallujah. Loolee kon le militaire yi xam ne ni Irak kon 150 jihadiste la ñu faat ci ab cong ya ñu amal.
Tàggat yaram, benn ponk la, basketball, ñetti match ñu koy xaar ci demi-finale yu play-off yi ci góor ñi tey jii ci ngoon nag. Jàpp leen ca Marius Ndiaye, AS Douane dina dalal Université Gaston Berger bu Saint-Louis bu 4 waxtu jotee. Ca jamono yooyu Saint-Louis Basket Club moom dina dalal Dakar Université Club ca stadium Joseph Gaye. Loole it bu 4 waxtu jotee tey jii ci ngoon. Ci demi-finale retour play-off yi la ñuy wax ba tey, bi yoon nag ci jigéen yi, ndax AS Ville de Dakar moom moo dóor Saint-Louis Basket Club 52 à 39. Mu nekk ndam bu am solo ci AS Ville de Dakar, ndax daal dinañoo am rek seen ticket ngir bokk ci final bi. Moom dañ ci teewlu ab compte rendu bu Cheikh Sadibou Diarra, Pape Fara Ñing, Younous Diatta.
ASC Ville de Dakar jël revanche am nag ci kaw Saint-Louis Basket Club. 13 poñ nag daal di dox seen diggante. Kii di Marème Diop nag def match bu am solo, dugal lu tolloog 23 poñ ci boobu la jongante. Ñii di Dakar waas yi nag dinañ am beneen ñetteelu jongante buy dox seen diggante Saint-Louis Basket Club foofu ca diwaanu Ndar Géej. Loolu jëm nag ci ki nga xam ne moom moo war a dem ci finalu championnat bi.
Tey gagné nañ ko, mais des na bel bi à Saint-Louis. Donc ñun tey dañoo joué ci suñu ay qualité, essayer leen pousser leen à l'erreur, ñu leen jéem a pousser à l'erreur, maximaliser suñu capacité. Donc boo seetee match bi, c'est pas un match ouvert, dañ ko fermé pour mën a am ay chance, parce que Saint-Louis neexul jouer. Vraiment, c'est moom c'est les meilleures équipes du Sénégal. Donc on les respecte et on a essayé de les faire déjouer pour essayer de gagner. Bel amuñu pour def calcul, dañuy jéem a dem pour gagner, pour jéem a dem en finale. Donc bu ñu demee ubbi match bi rek, ñu ne am jafe-jafe. Donc bu ñu demee dañ ko jéem a tëj, def ay calcul, jéem a seet lu ñu mën a gañaloo. Maintenant bu ñu Yàlla mayee ndam, ñu sant ko, bu ñu ko pertee ñu ko ne liggéey.
Waa Saint-Louis Basket ne lajj bi dañ koy fàtte, te nag ñu ngi ñaawlu bu baax wàllu programmation match yi.
Xool nañ ni suñu capacité offensive doxul, parce que soo xoolee suñu extérieur li ñu doon apporté ci point, apporté wu ñu ko ren. Peut-être intérieur yi sax ñoo ëpp lu ñu indi point tey jii. Te aussi équipe bi dafa doon miser ci ñoom, malheureusement doxuñu. Soo xoolee presque en 15 jours joué na ci ñaata match? Da ngay joué samedi, joué mercredi. Nous, on fait des kilomètres et des kilomètres pour venir ici. Regarde, tey jii dañuy demaat, dañuy ñibbiwaat Ndar pour dellu si waat pour jouer samedi ak final bi. Donc gisuma woon lan moo fi jar a daw bay daanu.
AS Ville de Dakar ak SLBC li ñuy daje bëri lool. Laataa nag ñuy jouer seen match bu mujj seen diggante ngir ñu xam nag kan moo war a dem ci final bi dajeek ak Dakar Université Club. Ñoom sax dinañ daje ci samedi bi ci li nga xam ne moo nekk final Coupe du Sénégal foofu ci stade Marius Ndiaye.
Nag AS Ville de Dakar qualifié gul, faaw ñu yegsi ci match retour yi ba kenn ci ñoom amaat ndam. Ponk bu mujj bi ci xibaar yi, li ci yéenekaay yi la ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen
Jëf. Cour des comptes compté na yorinu bon wi ci réew mi daaw jéeg ba dëxañ ko fi barab jox ko président de la République. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, rapport général bu Cour des comptes 2014 gaa ñi jox nañu ko njiit réew mi bërki démb. Suba ci àjjuma ji nag ci la ñu ko nar a siiwal. Yéenekaay bi nañu te bari na ay këri liggéeyukaay yu nekk ci réew mi, seeni mbuur sullil nañ leen ko ca, ba ci sax aide à la presse bi. Waa Cour des comptes nee nañu anam yi ñu koy séddalee bari na lu ci jaarul yoon. Libération nañu yëfi nar naa tàng te tar ci rédaction yi, ndax li waa Cour des comptes gis ci anam yi ñuy séddale aide à la presse bi, bu siiwee dina doy waar. Ki doy waar Walf Fadjri ne nañu moo di ministre de la Justice, garde des Sceaux, di maître Sidiki Kaba, ndax ci diir bu gàtt wax na ñaari wax ci mbiri candidature Karim Wade. Bés bi ñu bàyyee Karim Wade, moom maître Sidiki Kaba ci suba sa la xëy lang ab janook taskatu xabaar yi. Foofee sax la waxe woon ne Karim Wade doon candidat Parti démocratique Sénégal ci présidentielle yi, loolee ci moom la des, ndax amul lenn lu ko ca yoon di gàllankoor. Ne Karim Wade ba ñu koy tëj, ay droit civique ak civil ak yu famem yoon da ko, ay droit civique ak civil yu famem yoon da ko caa bàyyi. Article 34 bi, article 34 bu code pénal, article 34 bu code pénal bi ko santaane, loolee toppe wuñ ko Karim Wade. Yéen kaay bi nañu moom maître Sidiki Kaba àjjuma la waxoon wax joojee, gaaw, dibéer, altine, talaata mu dem ci Assemblée nationale jàkkaarloog député yi, waxaat fa leneen, ndax def na Karim Wade doon candidat mi ngi aju ci Conseil constitutionnel. Li ko leer daal moo di ngir nit mën a doon candidat ci élection, faaw da ngay amee casier judiciaire bu set wecc. Walf Fadjri nañu waaw, léegi nag moom ministre de la Justice, garde des Sceaux di Sidiki Kaba ak ñaari wax yeewee mu wax, ana kan la yàpp? Direct Info ne ko ndax nga sañ koo wax ne moom maître Sidiki Kaba di kàngam ci wàllu yoon, maanaam expert en droit, dafa fër réer ci ay dossier. Nee na Karim Wade bu ko neexee mën naa samp ndëndam doon candidat, ndax siis bi ba mu koy tëj ay droit civique ak politique am daf ko ko bàyyee. Maître Sidiki Kaba delluwaat waxaat leneen, ndax nee na ngir nga mën a doon candidat faaw da ngay am casier judiciaire bu vierge. Yéen kaay bi nañu léegi nag ci man Sidiki Kaba la ñu mën a wékk. Sud Quotidien xëy na ko wékk Amadou Ba, ministre économique, finance ak plan. Yéen kaay bi nañu ma nga woon ci Assemblée nationale doon waxtaan ak député yi ci loi des finances rectificative 2016. Bu weesoo dépense yi mu doon xaymawaat moom Amadou Ba, Sud nee nañu jëwriñ ci ragal na fa député yi seen ginnaaw ba mu ne boy ci coowal lempo li ñu ne Assemblée nationale da koo amel réew mi. Amadou Ba seetal na leen fa. Populaire nañu da leen koo wax muy leer: amee lu leen impôt dara, état bi mënu leen a toppee mbaa mu leen di topp ci dara, amu leen sax compte bu ngeen di bloqué, seen compte mooy état bi. Libération xëy nañu les vérités de Amadou Ba, mbirum député yeeg coowal impôt li ñu dañ koo amee, mbirum Big Togo, licence 4C, traque des biens mal acquis ba ci financement PSE, loolee lépp Amadou Ba wax na ci député la mu jàpp ne muy dëgg. Démb la woon ba muy leeral ca kanamu député loi des finances rectificative 2016. Laas nañu xaalis boobee mi ngi toll ci 221 milliards 203 millions, waaye nag wàllu mbay meeg wàllu projet yu jëm ñaajo yi, nguurug Sénégal da leen cee beral loxo bu baax a baax. Enquête dina kay nañu ak jàngalekat yi, ndax am na ci 34 milliards yu teg 400 millions ak 12 yoo xamante ne ji ci ñoom la ko nguur gi fas yéene dugal. Jàngalekat yi namuñu dara, ndax ci loi des finances rectificative 2016 gi état bi daf leen ca yàq ba ñu yàqu yaxeet. Le Soleil nañu loi des finances rectificative 2016 gi xaalis boobee toll ci 221 milliards 203 millions, téeméer boo ca jël 80 ya, maanaam 80% ya ci wàllu investissement la ñu koy dugal. Ma duggi kër ma jambal jaaj mu di ci Le Quotidien ak xibaar bi mu xëyee tey. Société bii di Suneor, journal bi nee nañu soppi na aw tur, léegi Soleya la tudd, société oléagineux et arachide. Sonacos la tuddoon, soppiw tur tudd Suneor, léegi nag nañuy wax Soleya. Sall booy mu di gone Xalifa Sall yi ñuy convoqué ci police populaire nee nañu am na ci ñoo xam ne la leen di yot moo di ay assises, maanaam ñu yóbbu leen ci assises yi àtte leen fa. Ne la woon ca maison du Parti socialiste 5 fan ci weeru mars, ci enquête bi nga xam ne waa division investigation criminelle di dig def nañu ko, tuuma yi parquet bi nar a gàll ci seenu ndodd ca chambre criminelle d'assises lañu ko war a àtte. Procureur bi li mu indi moo di tuumay tentative de meurtre, tentative d'assassinat, menace de mort, troubler ordre public ak injure publique. Populaire nañu ci les Sall boy mu di jege ñaale Xalifa Sall yi, am na ci koo xam ne 6 waxtu def na ko ca division investigation criminelle, ba mu génnee ca dikk ca buntu dig la taxaw bënn bët yeey jooy.
Jaajëfal ko moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen i jotaay xibaar 19h ak 20h lay doon. Laata loolu ñu bàyyi leen ak programme bu Télé Futurs Médias, di leen ñaanal kenn dalu jàmm, di ko sàkku ci.